Moo tax yarinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day delluwaat ci yarinu tasawuf boobu. Ndax tas tarbiya bu fekkente ne dañ la ko yar ci lislaam, tarbiya rek lay tudd. Waaye buñ la ko yaree nag ci lislaam joo xam ne nitu tasawuf moo koy dund, su boobaa dafay tudd tazkiya, bi maanaa taxliya wa taxliya, taxliya wa taxliya, maanaam raxas sab xol ba mu set wecc, ñu duyal la ci leeruk sunu borom ba nga fees. Tarbiya ñaar yooyu lay maase, day dajale diggante raxas nit ki ci léppi safaan ba mu set, nga dugal ci moom ngëneel. Soo boolee ñaar yooyu nag mooy tudd tarbiya. Moo tax sëriñ bii di ci soññee bu baax a baax a baax. Comme waxtu wi nag xat na, damay jël rek ay point. Bi njëkk ci yar bu ab taalibe war a yaru mooy mu fonk ponk yi nga xam ne dañ ne ak taalibe mënu koo ñàkk, surtout ab murit. Bi jiitu ci ab murit mooy jàngi, fexe ba xam sa faratay jëmm. Ab taalibe day xam faratay jëmmam. Bari na lu ñuy yombale mbirum taalibe ba jàpp ne ab taalibe moom day doon benn waay boo xam ne rek ab yëg-yëg lay am di ci réagir, ñu ne mooy taalibe. Déedéet, ab taalibe da caa mënta ñàkk, maanaam du luñ ca sopp ak wala luñ cay négocier, da caa mënta ñàkk mu xam faratay jëmmam. Ndax li ma koy taarife rek, damay wax ne ab murit mooy jullit bu mat ba motti, jullit boo xam ne boo ko jegee doo gis benn manquement ci moom, loolu mooy ab murit. Kon nit ki bu xamul faratay jëmmam tàmbali naa manqué. Moo tax ab taalibe li jiitu ci moom mooy mu sonne faratay jëmmam. Moo tax bu ñu xoolee sëriñ bi li muy bind ci wàllu jàngi di ci soññu taalibe yi bari na lool, ñi mu yar ci taalibe yi seenum njàngit bari na lool, waaye téewul ma ngay dab dabaatal wax ja naan wa min makaidi laini al mujrimi rad saddul muridina ani taallumi. Nee na bokk na ci pexe yi saytaane lal ay ndëgg sërëx ci samay taalube mooy dëddugum leen dëdduloo am njàng. Kon loolu boo ko déggee nag, loolu ab soññ la, loolu ab soññ la ci taalube bi daa war a dem jàngi. Njàng ma muy jàngit, waxuma mu jàng ko njàng mu am objectifu àdduna, baax na lool nag, jàng ami diplôme, jàng ami nangam, jàng ami nangam, waaye dafa war a jàng te Yàlla rekk tax. Moo tax mu ne taallamul ilma li wajhillaahi duunal munafasati wa tibaahi. Mu ne bu ngeen dee xam lu xam-xam bi, na ngeen ko xam lu te Yàlla rekk tax. Bu leen ko xam lu ngir concurrence di ci xëccoo ka rawante, bu leen ko xam lu ngir puukaree wante ko. Kon xam-xam bi na doon Yàlla rekk tax. Bi ci des it mu ne bu ngeen jubloo jàngi, na leen ñeenti objectif tax a jóg. Bi njëkk mooy awaluha xuruju min dalali, wa saani nafxu xalqi sil jalali, saalisuha iyaau lil ulumi, wa rabihu amalu bil maalumi. Sëriñ bi nee na booy jàngi yow taalibe bi, li nga war a njëkk a def ci sa bopp mooy fexe ba génn ci ñu réer ñi, bañ cee bokk. Li sëriñ bi bindal nañu ko ci téere yu bari, mu fexe ba yoor yoor yi bañ koy raw, fexe ba laytaay yi nga xam ne nañ ko laytaaya ci rawaatib yi yépp, mu jéem cee góorgóorlu kem kàttanam. Loolu ci ñaareel bu ab taalibe mënta ñàkk la, te mooy jaamu Yàlla. Bu ñetteel bi mooy jaayante, am ab sëriñ. Ab taalibe mënta ñàkk am ab sëriñ. Sëriñ nag su ma ko waxee ak nit laa ci jublu. Wax yii ñuy wax léegi ay tappale rekk la, ay tappale dong la. Maanaam naan la ab sëriñ fi mu ne jamono ji jërëtu tawut, xasida sàngam boo ci jàppee rek doy na sëriñ, yooyu ay tappale la. Dama ne jaayante nit lañ koy defal, kenn du ko defal ko xasida. Te it day am baat boobu léeg-léeg dama koy wax mu diis, waaye mooy li wér. Gis nga njabootu Sëriñ Touba gii, li xasida yi baax baax baax, njabootu Sëriñ Touba gën ñoo gën xasida yi. Ndax li jiitu mooy wala xadd karam naa bani aadama, lu dul doomu aadama, doomu aadama ko gën, te xasida ci mbindeef lay dugg. Nga soog a dellu nag ci jagale yi Sëriñ Touba def ci ñoom, kenn ak jaayante ci ñoom mën leneen mënu koo wutu. Xasida daa am wàccuwaay bu mu jagoo ne ca jaayante, ñoom ñu am geneen wàccuwaay gu ñu nekk, kenn mënta jaayante ku dul nit. Kon ab taalu bi day dem jaayante ji. Loolu ci ponk yi mënta ñàkk ci ab taalu bi ci la bokk, jaayante. Bu ñeenteel bi, ab taalibe mënta ñàkk li di def li ñuy tudde xitma. Xitma te mooy lan? Mooy liggéeyal Yàlla ci jaami Yàlla yi. Loolu day principe Bi Sëriñ Tuubaa ma ne ku dul moom, Sëriñ Tuubaa dafa bokk ci lim ma ne ku dul moom, mooy dafay fexe ba xiirtal ci nit ki mu jéggi boppam di liggéeyal Yàlla ci jaami Yàlla yi. Te loolu moo nekkoon nekki ni saxaaba ya. Saxaaba yi dañoo amoon daraja bi gënoon a rëy, muy li ñuy tudde darajatu ithaar. Xam nga tabe day ay degré, dafa am saqa, am karam, dafa am ay degré yu bare bari. Waaye degré bi ci gën a kawe dañ ne mooy ithaar. Moo tax Yàlla bi muy tagg sax muhaajiruun yi loolu la leen tagge, wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Dañuy isaar. Isaar mooy lan? Mooy li fi nekk ma soxla woo ko, war koo jariñoo, te bu ma ko jëriñoo wut loru. Sama mbokk toog moom it su ko jëriñoo wut loru, ma jël ko jox sama mbokk mu jariñu tama loru. Loolu saxaaba yi joxe nañ ci référence yu baree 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 bare. Man nga cee jël misaalum, am na kenn ci saxaaba yi koo xam ne dafa yëg ne mbokkam ci xareb Tabuk, dafa yëg ne mbokk mi sonn na ndax gisatu ko, te jamono boobu mar wu metti la woon. Waaye bi mu ñëwee dafa fekk mbokk mi mu tëdd, mënatut a wax ndax mar, waaye ëndaale na benn koppub ndox. Bi mu ne koo jëyi mbokk mi bëgg ko ko jox, mbokk mi da koo jaxañ beneen saxaaba bu tëdd ci wetam ne ko jox ko kee mu naan, te moom aw mara ko tee mën a wax lee mu faatu. Kooku daal di wëlbatiku dem di ko jox kooka mu naan, kooka it biñ ko jubalee kopp bi mu joxoñ keneen ne jox ko kële mu naan, te ñoom kenn mënut a wax ndax mara leen téye. Bañ eggee ca kooka di ko ko jox far mu faatu, mu dëppaat di ko joxaat ko ñaareel ki ñëw fekk ko mu faatu, ñëwaat ci ku njëkk ki bëgg ko ko joxaat fekk mu faatu. Nga xam ne ñett ñëpp faatu nañ ci bàyyente guñ doon bàyyente koppu ndox boobule. Damay defee ne nag kii isaar kooku du xëccoo, moo tax ak taalu bi ab xëccoo bokku ci. Tey bu ñu demee ba jamono ñëpp giiroo alali àddina, mel ne léegi rawante bi sax dafay bëgg a compter ci alal, dem ba liñ lay fonke day mel ne ci alal lañ ko war a teg. Su boobaa loolu ak taalu bi day deltu ginnaaw. Taalu bi suñu bëggee mu avancé, dañuy fexe ba lépp di tënku ci pas-pas ak ci ak nite. Kon xidma mënta ñàkk. Bu juróomeel bi mooy liggéey. Liggéey mënta ñàkk ci ab taalibe. Ab taalibe day yëngu. Amaa nag bëgg a foq say loxo rek, doo def benn yëngutub liggéey sa fàgg lu lew. Moo tax sëriñ bi muy wax wa talabul fala xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri waxami. Nee na fàggu lu lew farata la joo xam ne bépp jullit daa yell ci yow, te nee na lii ma wax du defe. Kon ab taalibe da caa bokk dem wuti lu lew, dem wuti lu lew, loolu lu am solo la. Waaye bu juróom benneel bi mooy mu am lu ñuy tuddee ak tarbiya, mooy ak ab yar. Li tax ma mujje ko nag, moom mën nañ ne moo jëloon deuxième position, waaye li tax ma mujje ko mooy objectif bi ëpp maanaa ci nit. Lépp lu nit di mën a am bu ci yar génnee dara bokkatu ci. Baatub taalibe yar lay tekki. Ak taalibe sëriñ bi lim ci jublu maxsad bi dëgg-dëgg mooy yar. Lu waral boo nee lii defal liimaan, lislaam, lixsaan yépp nga def koo pare, mu ne la ba noppi wutaluk taalube. Nga defee taalube mooy lan kon léegi? Taalube mooy ab yar. Ab yar nag sëriñ bi daf koo tënkoon ne boo bëggee yaru am na wenn yoon wooy jaar. Yoon woowu boo sóoboo mën ngaa yegg ci yar, donte du moom kese mooy yar. Tariqatul adabi rahmatu saqir kal ummi wal abi wa tawqiril kabir wa jaxli mislika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqin ala arsi tawa. Nee na loolu mooy tariqatul adab, tariqa bi, yoon wi. Yoon wi lay sóob ci yar. Boo bëggee yaru yaa ngi tàmbulee ci yërëm ndaw. Boo yërëmee ndaw ñi ba mel ni seeni wayjur ci ñoom, nga wekk mag, fonk ko ba mel ni sa wayjur ci yow. Sa moroom it nga nawloo ko, loo natt ci sa bopp jaaduwu ci rek nga musal ko ca loola. Nee na lii soo ko defee nag yaa ngi ci tariqatul adab. Boo xoolee sëriñ bi muy jàngale nax ju ñetti bayit yooyu moom la firi rek ba nax ju jeex. Ñetti bayit yooyu, ñaari bayit yooyu boog bi mu ko indee ba mu li ci desaat lépp day firi rek ñaari bayit yooyu. War ma yooyu ñu war a joxe. Nan ngay joxe sa mbokk, sa nawle it dëgg-dëgg def ko, maanaam sa moroom nga def ko ni sa nawle, mooy nga fexe ba musal saw làmmeñ ak sab der ci moom. Lu jafe nag ci jamono jii ñu toll. Fexe ba doo ko yàq ci làmmeñ, doo ko yàq ci cër. Moo tax yonent bi waxoon ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Ab jullit xaqan mooy koo xam ne jullit yépp mucc nañ ci làmmeñam, du lor kenn ci làmmeñam, waaye du lor kenn ci loxoom. Li tax ma ne daa jafe nag léegi, Léegi da ngay jamono bi dañoo egg jamono boo xam ne da ngay wax te waxoo. Téléphone yii ñu yor mën naa yóbbu ñu bëree bëri, wala yaasu billah, safaan ba. Ndax léeg-léeg luy yàq ab der danaan cëpp ci sa téléphone, nga xool ko ba mu neex la rek nga envoyé ko sa meneen morom, ne ko xoolal li ñu wax diw. Yow ba nga ko envoyé rek yow yaa wax léegi. Jamono bi muy egsi ci yow moom wax ju ñaaw la woon ju am, waaye boo ko envoyé nag tasaare ko, partagé ko, jox ko keneen, kooka bu ko liiree yow yaa wax léegi moom. Kooka jël moom it envoyé keneen. Te liy gën a bari léeg-léeg yooyu day doon luy wuññi ay xawra ca nit ka. Moo tax Sëriñ Tuubaa di ci soññee bu baax, waaye it ci benn téere boobu may waxe da caa bokk wax jum wax ne laa taltamis min uyubi nnaasi ma sataru fa yaxtika llaahu sirran an masawika. Wax ju diis a ngi noonu. Nee na ayibi nit ñi li ci Yàlla nëbbu rikk waaye fexeel ba bul ko jéem a ñori. Nee na képp ku ko def koo mën a doon bala ngaa faatu Yàlla dindi sa worma, wala yaasu billah. Te nag nañ bàyyi xel ne jaam ñi ci ron kiiraayul Yàlla rek lañu aaroo, waaye képp ku Yàlla muri kiiraayam ñu xeeb ko, ndax da ko bind tabiat doomu aadama la. Moo tax wax ji mu wax ne bis boo ko defee kum mën a doon Yàlla dana xotti suturaam balaa faatu. Loolu war naa tiitloo ku ne ci ayibi nit, nga fexe ba dummóoyu ko bañ caa dugg. Dafa bokk ci yar bi, dafa bokk ci li ngay aare nit ki it. Waaye bokk na ci it wekk doomu aadama yi. Wekk leen mooy lan? Mooy doo leen tudd di leen dendaleek ab safaan. Waaye léegi ba léegi it loolu it lu jafe la. Léegi waxatuma loolu sax, mais léegi ci sunu sëriñ si lañ koy jëmee. Te damay wax ne dafa bokk ci rasul fikri yi, xeex bi nga xamante ne Occident mi ngi koy xeex ak l'islam ci àdduna bépp, mooy dafay fexe ba occidentaliser nit ñi, maanaam def leen ay tubaab te duñ ko yëg, ñuy am yëg-yëg booba di am xalaat boobu. Tey da ngay gis ak kilifa gu Yàlla baaxal mu def junni mbaax mbaax mbaax, mais danañ fexe ba wër benn ayib tafal ko ko mu doon étiquette, ñu tasaare ko, te ñay wax ay taalibe lañ, ñooñu ñoo koy tasaare. Te loolu luñ ci jublu mooy désacraliser kilifay diine. Li lay xamal ne xeex la, doo ko dégg mukk ci kilifa chrétien. Lii xew ci église yi, rapport yi, boo liiree rapport yi génn Europe, Amérique, di xool lii xew ci église yi, da nga naan waaye lii nu mën a demee nii, waaye doo dégg benn journal wala kenn jéem cee commentaire. Te ay ayib yu ngand la. Lu tax duñ ci commentaire? Mooy fexe nañ ba wutal leen ak wegu, ndax ci ay caaxaan lañ ne. Caaxaan yëpp wutal nañ leen ay wegu, wutal leen ay sûreté, tëj leen, verrouiller leen ba kenn du leen laal. Léegi nag ñu ñëw nag ci suñuy kilifa nag désacraliser leen ba mel ne ñoom duñ dara. Fu ñu toll di fexe di xiirtal ci suñuy xel, jaarale ko travers ci réseaux sociaux yi, di ñu leen bonalal, di ñu xiirtal ci ñuy wax ci ñoom lu bon, di ñu xiirtal ci ñuy wër seeni ayib ñoom. Dañuy dem sax ñun ba fàtte suñu bopp ne ñun ndeke yëguñ ne ñun ñoo gën a yées jamono boobu. Jamono bi nga toogee yow wëroo lu dul ay ayib, waxoo lu dul ci ayib, jamono boobu war ngaa yëg ne yow bokk nga ci ñi yées, wala yaasu billah. Moo tax kon liggéey boobu it ci yar dafa cee bokk nga fonk doomu aadama, te fonk gi mooy li Yàlla nëbb ci moom nga nëbb ko, li Yàlla feeñal ci moom te feeñu wut nga dummóoyu ko, li baax ci moom nga di ko fésal, di ko yaatal. Ndax nag nit ñaaree néew na lu muy bon ba yi baaxam du ëpp yu bonam. Koo bëgg a wax ci moom lu baax, war ngaa mën a wax ci moom lu baax, ndax doomu aadama ni ko Yàlla bindee fitraam diine la. Comme fitraam diine la, faaw ay mbaax mbaax ne ci moom. Kon wëral mbaax mbaax yooyee di ca wax te du mooyu safaan ya. Loolu dafa bokk ci ab yar. Bokk na ci ab yarit alaaxira di samp ci sa kanam. Li tax may tudd yii nag dafa bokkut ci yar yi nga xam ne liñ miin ñun tudde ko yar. Gis nga bàmmeel di samp ci sa kanam dafa bokk ci lii tax nit a yaru. Doomu aadama saa bu ko wéeree buy xool ne bisa ngi ñëw, bu toogee ci dëj yëg ne dëj bii kat dëjëma, ndax nag looloo fi am de. Dëj boo toog ñun si gil diggaale yaag nañuy demee, xoolal dëj ba nam bindoo mooy sa dëj. Noonee ñuy def dong boo fi jógee loolu la ñuy def. Jotaay yi ni muy xumb xumb xumb, bu demee ba xumb, xoolal jotaay bi ana ñi ko fekke woon daaw te ñëwuñu ren. Ñenn ñi Yàlla teg na leen luy tax taluñu, ñenn ñi Yàlla yóbbu na leen. Te ku mu ci ñoom am na ci ñooñ sax bi ñuy ñëw fii ñoo la ëppoon wàllu wér, ñoo la ëppoonu man, ñoo la gën a yaakaaroon ni déwén dañuy ñëwaat, la leen gaar lu mu doon. Loolu bu fekkee mi ngi jëmbatu ci sam xel, da lay yóbbu ci lépp looy defati Yàllaay tax. Ndax lu tax da ngay jàpp ne est-ce que kon man mii du ma bokk ci convent bay war a dem déwén.
Mu yóbbu la nag ci waaj. Waaye doomu aadama bu Yàlla nar a yàq xelam, maanaam koo xam ne Yàlla dafa def ci moom mu tilim, mu nar koo yóbbu safaan ba maandu ci mbiram, doomu aadama boobu foo ko fekk moom day jàpp ne rek lépp day fekke, day jàpp ne lépp day fekke. Loolu mooy waru gi gën a mag. Ñun daal nan fexe ba bu déwénee nu defe ko nii, defe ko nii, defe ko nii, insha Allah sax du ko ci boole.